Tout sauf Sonko. Tout sauf Ousmane Sonko.
Ñu waxoon ñu ne Ousmane Sonko fii lay jaar.
Gars yi, Gars yi, gars yi.
bokkoon condition bi. Bokkoon ñu waxoon ne Ousmane Sonko fii lay jaar, moo tax ñu tere manifestation, mais gis nañ ne finalement jaar.
Waaw, mais loolu ay caaxaan la. Moo lay wan ne tey dañoo instrumentaliser business bi rek quoi, parce que bëgguñu gars yi ñu dajaloo fii am doole. Moo tax ñu ne yoon bi yoonu Sonko la, mais ñun lu suñu yoon si fi Sonko war a jaar, parce que justice su dëkk bi yàgg na woo Sonko ne ko jaaral fii, te mooy ndey ñëpp. Sonko ne du ma jaar fi ngeen ma xàllal, te justice boobu moo nekk au-dessus de tout le monde. Te yàgg na wax Sonko tracé naa la yoon, jaaral fii. Sonko ne ko jaarul foofu. Donc ñun aussi mënuñu nekk ay Sénégalais yu taxaw bëgg a manifester fenn, ñu ne waroo leen fi taxaw ndax fii la Ousmane Sonko di jaar. Fi Sonko di jaar, ñun suñu yoon nekk si. Ñun fi ñuy manifester la ñu xam. Loolu mooy dëgg.
Benn instant, est-ce que kon du ñu mën a wax ne victoire opposition bi la, ndax newul na dañu ragal opposition bi wala?
C'est ça, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Rif moo doon wax sànq, Rif moo doon wax sànq gars yi, mu ngi noonu. Alors c'est ça, kon yéen a ko déggandoo. Lu mën a xew daal, en tout cas mooy que ni gars yaa ngi ñëw. On va voir ba xam ndax dañuy après procéder. Ablaye, wax si Ablaye, ñu dem. Ablaye, ñu taxaw. C'est ça, on va justement voir ba xam exactement ñii ci lan lañ nar a jëm. On va justement xool ñoom ci lan la ñu jëm, ci ñan la ñu jëm, ci ñan la ñu jëm. Ah ouais, bien sûr, lan la gars yi di lan la. On avance doucement, on avance doucement pour avoir justement des images. Ñu xool ba xam justement lan rek la gars yi di teg.
Il faut avancer, ngeen di filmer rek, avancer.
Yaa ngi taxaw. Alors mu ngi noonu, tout façon waaw, dama lay wax rek. Ah, c'est ça, yéen ñi nga xam ni kon yéen a ngi ñuy bàyyi xel, dégg ngeen li nga xamante ni si moom la Rif wax. Ñoom teem seen yoon nekk ci ba xam on va voir ba xam les awa jàppal ma, jàpp nan Rifu, embarqué nan Rifu, arrestation de Rifu, l'arrestation de Rifu. Rifu la gars yi di jàpp noonu, mu ngi noonu. Rifu la gars yi embarqué, bettuñu woon. Rifu la, moom la gars yi jàpp. Waaw, Rifu la gars yi jàpp nañ ko, gars yi arrêté, gars yi jàpp nañ ko. Mu ngi noonu, Rifu la gars yi jàpp nañ ko. Ablaye, zumal ma egg kii bi. Mu ngi noonu, Rifu la, Rifu la gars yi jàpp ko, moo nekk le rappeur Rifu. Mu ngi noonu, mu ngi noonu la gars yi jàpp noonu di ko yóbbu. En tout cas doy na waar. Tout façon képp ku génn, gars mu ngi ne dugg na ci oto bi, gars yi dugal nañ ko ci oto bi. Toute façon c'est ça, fii képp ku fi taxaw gars yi dañ lay jàpp. Ku fi taxawaa ñu jàpp la yóbbu. Ku fi xandaalu rek gars yi dañ lay jël dugal ci biir oto bi. Mu ngi noonu, en tout cas ku fi taxaw mu ngi noonu. Ñu dem xool jël keneen, ñu jël keneen ba xam lu muy wax moom tam.
AFP, man maay porte-parole adjoint bi, Babacar Sadio Soxna. Li ñuy def nii dañ koy continuer di ko def, te nag combat bi combat stratégie la, te dinañ dawal suñu stratégie. Leader yi ñu ngi ci terrain bi, ñu ngi def li ñu war a def, te incha Allah on va réussir ce combat là, parce que ñun askan bi lañ taxawal. Moment bi nga xam ne nii, moment bi nga xam ne nii, moment bi nga xam ne nii ñu ngi boo demee tey Kédougou, nga dem Kidira, nga dem Bakel, mbënd mi mu ngi rey nit ñi. Nga ñëw Touba, digoon nañ ñu 8 milliards. Kédougou ak Bakel gisuñu ko. Touba def wax nañ leen 2 milliards, gisuñu ko. Kaolack bi ma dëkk man, Babacar Sadio Soxna, mbënd bi mu ngi rey nit ñi. Vallée du Rift bi mu ngi rey nit ñi parce que ñàkkuñu ñi nga xam ne nii mooy mala yi. AFP nag
Léegi sa kanam.
Ah. Waaw, Rifu dañ ko jàpp parce que xam nañ ne Rifu mun na waxal opinion bi, parce que dañ koy déglu. Mais nag ñun dañuy dox te kenn du ñu tere dox.
297 297. Ok, waaw, c'est ça. Alors ba rek dimbali ma rek, ba ñu jàpp. C'est ça, gis nga les policiers sont là. Li nga xamante ni si gis nga mu ngi noonu, les gars yi ñu ngi noonu. En tout cas képp ku nga xamante ni si.
Yëkkati nga kàddu rek, dañ lay daal di, yow moom dañ lay daal di jàpp yóbbu am ñoom moom ñu sikk sàkk. Loolu moo nekk li nga xamante ni moom moo fi xew. Vous avez vu les policiers, vous avez vu ñi nga xamante ni fii ñoom ñoo nekk les forces de défense et de, waaw, ce sont les gendarmes quand même ñoo nekk noonu, mu nekk les forces de défense et de sécurité. Sànq ni suñu kanam ci la ñu embarqué ki nga xam ne moo nekk le rappeur Rifou. En tout cas ñu yor seen ay saak, kenn xool boo xam ñoom ndax dañuy waay wala ki wax sànq moo nekk Babacar Sow, moom moo nekk le porte-parole, waaw, moo nekk le porte-parole de AFP, moo nekk le parti de Moustapha Niass. Mu ngi noonu. En tout cas kon ngeen xam ne toute façon gars yi ñu ngi noonu ci kanam, ay quelques militants ñoom ñoo fi nekk. Toute façon li ngeen xamante ni si moom moo nekk di xew ci dëkk bi daal nekk loo xamante ni ñoom ñëpp jàppoon nañ ni lii waru fi rek daal di mën a demee. Toute façon li nga xamante moo lañ xew, ñoom militants yi ñu ngi ne di wax, mais en tout cas ba léegi ni ñun gisaguñu Bougane, gisuñu Bougane moo woote national, gisaguñu Abdou Karim Gueye Xrum Xaax, gisuñu aussi Thierno Alassane Sall, gisuñu Pape Djibril, gisuñu aussi waa Amadou Ba ñu fa responsabilité. Démb Jaraaf Ndaw ñëw na sama plateau ne ma day dem, mais ma dégg Jaraaf teg bu ma la ay gët. Kon Jaraaf Momo Cissé anam, ñu dem, ñu dem. Alors waaw, moom la, moom la, Momo Cissé la, moom la, waaw, mu ngi ne ci kanam. Kon mu ngi noonu. En tout cas li nga xamante ni si toute façon am na ba des mooy que ni ñu bëree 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 bëri nekk ñi nga xamante ni si ñoom ñoo peut-être de certains journalistes entre autres, ñoom ñoo ngi fi. Toute façon li ngeen mën a jàpp mooy que ni daal mbir mi nekk na loo nga xamante ni justement doy na waa, parce que tey gars yi muy leen fu njaqate naaka. Alors ñoom Papi Kane. Alors muy noonu. Kon li nga xamante ni si am na ba des rek mooy li nga xamante
Noonu arrêté waa.
C'est des arrestations à bloc.
Bu weex ak benn tubéy bu noir la sol, yore saagam. Ñu ngi koy dugal, ñu ngi koy dugal, dugal nañ ko si oto bi.
Ah merci. Waa, c'est ça. Kon mu ngi noonu, dugal nañ ko ci oto bi. En tout cas kon ngeen xam ni loolu moo nekk li nga xamante ni si moom justement moom moo fi daal di xewagul, mu nekk loo nga xamante ni si en tout cas lu doy waar la. Am na ñoom neen ci déplorable, mais en tout cas nañu xam ne
Masa lañ jàpp de. Masa jaaykatu radi. Masa, Masa.
Am na ku ñu jàpp, am na ku ñu jàpp doo ko. De toute façon ñu ngi xaar justement ba xam moom mu ngi ñëw, mu ngi ñëw. Daa wàcce pont bi rek côté boobu la. En tout cas mu ngi noonu, gars yi ñu ngi nii. De toute façon kon ngeen xam ni policiers ñu ngi jàpp gars yi benn par benn, di leen dugal. Gars yi ñu ngi noonu daal. Ah, Yàlla baax na. Mu ngi noonu, yéen ñi nga xam ni yéen a ngi seetaan live Sénégal TV, kon rek ngeen xam ni li nga xamante ni si nii actuellement fii moo fi am ba des mooy que ni gars yi am nay daw dugg ci biir koñ yi, am nay daw dugg ci biir koñ yi. Lu ngeen xam ne kon toute façon lu fi mënti xew. Allo Sada, xoolal yónni envoyé ma numéro téléphone Ablaye daf may woo boobu ba léegi rek. Alors kon li nga xamante ni si am na ba des rek mooy kay daal police yi en tout cas ñu ngi noonu def seen ay renfort. Gis nga leen noonu, ñu ngi noonu dajaloo ñoom ñëpp rek ngir peut-être contrer li nga xamante ni si jàpp nañ ni buñ bàyyee way ku jege nañ rek def li nga xam ne mooy si manifestation. L'information qu'on a reçue mooy que ni Ousmane Sonko moom dem na bu yàgg, mu nga ca stade Léopold Sédar Senghor ak ay militants. Tout façon kon où était justement li nga xamante ni si moo daal di nekk léegi, lan moo nekk justement li nga xamante ni si moo daal doon mbir mi ñuy jël di yóbbu. Toute façon voilà, na seen xel daal, kenn du ma laal. Fatima, maa ngi leen nuyu. Alors j'en profite parce que gars yi ñu ngi ci kanam. Fatima, maa ngi lay nuyu baax a baax, di la ziar. Les organisateurs ñoom ñëwagul, mais am na gars yi ñoo ci kanam. Toute façon am nañu ma jote woo, ñoom nee na ñu ngi ñëw, mais gars yi ñoo baare yoon yi di sànni ay lacrymogène. Loolu moo tax boobu ba léegi nii mënaguñoo fexe ba gars yi dajaloo ci benn point. Am nañu ma diglu woo sànq, mais wax naa leen côté bi nga xamante ni si ñun foofu la ñu nekk ak une certaine ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk les journalistes ak certains militants. Mais kon li ngeen mën a jàpp mooy que ni daal lu mu leen mën a wax ngeen dégg ko mooy yéen ñi Live Sénégal TV, mooy que ni ñu bëree bëree bëri actuellement nekk ay militants fii, gars yi jàpp na leen ba dugal li nga xamante ni si moo daal nekk auto police yi, ñu ci bëree bëri. Toute façon kon ngeen gis ñun ñu ngi continuer di xool ba xam gars yi fan la ñu nekk justement. Alors ñu ngi leen nuyu baax a baax yéen ñëpp. Aji Babou sama toma ku la bàyyi nga wax loolu, c'est bien fait pour l'opposition. Ba li nga wax dafa gën a ci li nga nekk. Di nuyu ñëpp. Mamadou Lamine Ndaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Mati Ndoye, ziar na leen ñëpp, ñu ngi leen nuyu. Ñoom Samba, ñoom Demba, di nuyu aussi Samba Mbodj, yéen ñëpp maa leen di ziar. Khadijatou Diallo, yéen ñëpp nuyu nañ leen. Ah, woy leen di partager live bi, di aimer, di abonné, bu ko defee rek mu daal di gën a mën a, bu ko defee rek bu daal di gën a mën a dox bu baax a baax. Non, non, j'ai pas dit qu'il y a beaucoup de personnes pour kii toog fi di ma bëgg a attaquer wala di ma saaga. Non, non, je vais pas mentir aussi. Li nga xamante ne si nii.
Bu tontu ay.
Non, non, kii dafa yaa dégg li wax na.
Bu ko tontu, bu ko tontu.
Non, dama xam bëgg a rétablir la vérité quoi, li am fii nii. Waaw, je sais. Alors c'est ça quoi. De toute façon ñun am na ñoo nga xamante ni si ñoom ñu ngi taxaw ci kanam, am na itam ñoo xamante ni ñu ngi ci ginnaaw. De toute façon li nga xamante ni si mooy am que ñun ñoo nekk les journalistes, ñu ngi nii wax dem foofu tool ba xam fan la leader yi féete. Am na ñoo xamante ñu ngi woon ci terrain bi sànq ni ñu ma jot a dégg ñoom terrain bi, ñeneen nee na ñu ci yoon bi di ñëw. Léegi nag li des mooy que ni ñun on va justement xaar gars yi ba xam tey ban déclaration lañ fa sa jël, daal di koy yëkkati teg ko ci kaw ñi nga xamante ni si ñoo ji mënoon na yëkkati. Alors li nga xamante ni si toute façon moo daal di am ba des mooy que ni gis ngeen gars yi daanaka yokk nañu li nga xamante ni peut-être moo nekk benn renfort dispositif sécuritaire moom. En tout cas am na fi loolu ba mu doy sëkk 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 sëkk. Booy xool da nga naan sax dispositif sécurité moo ëpp ñi nga xam ne ñooy manifester. Et là aussi c'est un peu grave pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo toogoon ni par force ñoom dañuy daal di ñëw manifester wu, mais tegul leen ay gët. De toute façon li nga xamante ne da jàpp ngeen ni kay moo fi amadi ba des actuellement ni ngeen xam ni ñun ba tey ñu ngi nii di doxandi di wër boobu ba léegi, ñu ngi wër les coins et des recoins fi nga xamante ni si moo nekk Sacré-Cœur, mais ba léegi mënaguñu regagner ñi nga xam ñoo nekk les leaders. Ñu ngi leen di wër toute façon ba léegi nii ñu ngi leen di xool. Voilà, non, kenn nekk gu fi ñu bëri, ah, am ñu bëri ñu fi nekk parce que ñu fi jotoon a nekk ak ñoom ñu jotoon a nekk ci ay militants, gars yi jàpp na leen, embarqué leen, yóbbu. Kon kenn mënu fee nekk. Sànq ni gars yi jël nañ ay pneu taal tuuti ni Sonko dafa jaar, ndekete yow Sonko moom dem na bu yàgg. Sonko école normale la jaare, Sonko mu nga stade ak ay militants. Léegi nag ñu toog fii di xasaraay naan Sonko du fi jaar. Yéen Sonko fu muy jaar? Sonko nga stade, ngeen naan Sonko du fi jaar. Génn leen ci li ngeen nekk, Sonko àgg na bu yàgg, mu nga stade. Leen li ci des mooy baara bi. Alors Liggéey li jar a liggéey.
Stade, stade.
Mu ngi noonu. Kon dégg ngeen ñuy wax, dégg ngeen li ñuy wax ñoom ñi. Mais nag comme on est des démocrates, ku bëgg kàddu dañ la koy jox ñoo ñu nga wax. Déggoo maire bi, xam naa ni moom nee na ngeen dem stade la wax. Yàlla baax na. Alors bàyyi ko rek.
Moom laaj nañ ko ba xam demul, lu tax?
Mu ngi noonu. Thiam Tidiane, jaar naa la yow, bul wax dara yow na naa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu. Merci beaucoup en tout cas pour le soutien, merci beaucoup pour les encouragements, merci beaucoup pour tout. Fatima Farta, maa ngi lay nuyu, yow sama nit nga. Merci beaucoup yéen ñëpp. En tout cas non, les leaders sont pas encore là. Ah, wax naa leen gars yi nekkaguñ nii laa wax naa ne nee naa leen gars yi ñëwaguñu. Dañ may laaj ana gars yi, mais gars yi gisaguma leen, bilaay gisaguma leen. Yéen su ma gisee leader rek naa leen leader baa ngi nii. Tout façon fii Adama Alice Fall moo fi nekkoon, yaakaar naa ay quelques militants ñoo nga xamante ni si ñoom ay influenceur ak influenceur ñoom lañu, waaye daal ñu ci bëree bëree bëri. Liñ ci mën a jàpp rek mooy que ni toute façon ñoom ñëpp gisaguñ ak seeguñ, mais nee ñu ngi ci yoon bi. Léegi nag ñun ñu ngi fas yéene di wërante ak ñoom ba xam ñu ngi nii jëmaat ci pont Saint-Lazare bi ngir xool ba xam ndax dina leen gis wala déet, parce que da ngeen xam ne pont bi ci descente boobu noonu fi la gars yi taaloon li nga xam ne moo nekk ay pneu, teg fa ay genre quelques pots de.
Ni gars yi duñ fi jàlle, police yi ñëw dispersé leen, booy daw dugg li nga xamante ni si moo nekk ruq yu Sacré Cœur yi. Loolu noonu moo waral wax ji. Mais en tout cas, li ngeen xamante ne mën ngeen koo jàpp mooy que ñun les journalistes ñu ngi nii di wër-wërlu ak policiers yi, fu ñu aw tamit ñoo fa. Mais nag mënuñu jafe ba léegi am benn point de départ. Sànq dañoo dajaloo woon ni ñoom dañuy xool benn lieu bu ma taxaw pour def seen déclaration, mais bañ dikkee taxaw ba commencé dajaloo, policier dañ leen a daal di dàq. Alors ñun fi ñu jógee woon sànq fa la delluwaat. Kon ñun daanaka wër nañ biir ruqi ruq yi nga fi lañ déparé woon ci Saint-Lazare bi. Ñu ngi nii di ko wëraat ba ñëwaat ci point de départ bi. Wax ji nag mooy ñun ñi nga xamante ni ñoom ñooy manifesté wu, ñun ñu couvrir la ñu tegagut ay gët, ñi ñu jotoon a gis gars yi jël leen lépp. Alors ñu ngi tourné, on ñu signale que ni gars yi ñu ngi ci beneen côté bi. Alors gars yaa ngi nii, ñu ngi noonu. On ñu signale que ni les gens sont là-bas. On va justement voir ba xam côté bee. Waaw, ñoom la. Lan moo fa xew? Ñu dem xool leen balaa policiers yi ñëwaat, ndax moom bu ñu bàyyee. Alors c'est ça, xam ngeen xam ni am na ñoom si dañoo siburu li wolof Njaay da wooye civil, dañoo siilu. Ñoom ñoo fi ñoo ñëw daanaka nekk ci suñu biir aussi. Kon yaakaar naa loolu tamit faaw ñu bàyyi ko xel. Alors yéen woy leen di partager, di aimer, may leen def leen ci ay kër nag, dégg ngeen. Bu ko defee live bi gën a dox. Alors c'est ça, Rifu moo nekk noonu, ñu jox ko la parole.